Mbaye, nuyu nañ la, Ndiaye.
Fay nañ la. Di la nuyu, di wax di ñi ngi am mbégte ak kontaante. Di nuyu la président de la République, son excellence le gardien de la constitution, Seydi Marième Faye Sall.
Baye
Nga xam di def ko bugg mu bugg ko. Danga maam bàyyi Amadou xaritu Poutine. Danga maam le président Macky Sall mi nga xam ni bi mu demee dafa xool Poutine, Poutine xool ko. Mu wax ko wax yi fulla ak wax yi fayda, ne ko arrêter bombardement bi. Lu kenn musta wax Poutine, président wax ko ko.
Ne ko arrêter.
Loolu wax dëgg, arrêter bombardement bi tout de suite, tout de suite.
Tout de suite la ko wax.
Nga xam ni Joe Biden sax dafa envoyé Macky fi lettre de félicitation, Macron it envoyé ko lettre de félicitation.
Macha Allah.
Man gisuma loolu de, man li ma gis.
Waaw.
Ab vidéo président topp kilifa gi ni ko kaay ñu photo.
Loolu Fake news la.
Ah.
Ak dem nuyu ji.
Nañ photo gi fekk
Macha Allah.
Vidéo montage.
Montage la.
Waaw.
Ah, d'accord.
Montage la, jërëjëf.
Nañ bàyyi Montage.
Ndiaye. Léegi nag ñu waxtaan ci ndax temps bi danoo xoj. Léegi Mbaye, li tax préfet bi bañ li nga xam ne rek moom moo di manifestation yi war a am ci jamono ji avant ñoo tabaski, li tax mu bañ ko?
Waaw, loolu du yoon. Wax dëgg fa Yàlla, parce que dañoo jëm ci feet boo xam ni feetu Tabaski, feet bu mag la. Jékki-jékki ngeen ne gars yi wax ni dañuy yëngal. Te xamuñ ni sërica président bi mu jógee Russie indiwaale na sërica. Bombe nucléaire. Sol air, sol sol air. Bombe nucléaire sol air sol sol air boobu day topp opposition, maanaam dafa xamee opposition ak li nga xam ni moom la ñuy tuddee pouvoir. Bu président toogee fi mu toog noonu, bës bouton bi, opposant bu jiite manifestation, bombe bi nii lay wëree di la topp.
Bombe.
Di la wër, di la seet.
Mbay, xam nga luy bombe?
Bombe nucléaire sol air.
Sol air. Xam nga loolu luy loolu?
Sol Sol air.
Sol sol air.
Sol air, sol sol air.
Mbay, Mbay.
Gis nga bombe nucléaire boobu.
Waaw.
Léegi préfet nee na déedéet, ñoom nee nañ ay wan nañ ñëw fii la affaire bi. Gis nga affaire bi amut CPI, amut CPS.
CPI.
Da lay woo.
Dama ne ñun dañoo ragal CPI.
Ah waaw, baax na.
Ñun seen yoon ci seen yow. Xawaan Baranko Xawaan Baranko di sosal nit ñi, di waxal nit ñi
Taal leen bi xool. Mi ngi leen di bëgg a rey.
CPI.
loo xam ne dara amu ci, di sos, di créer ay inventation, di wax daan way li am Sénégal kenn mosu koo gis, moo ñeme Yàlla.
Waxal ci machine sol sol bi.
Musique sol sol, missile sol air bi. Missile sol air la boo xam ni.
Sol air.
Bouton bu missile sol air, missile la, bul ko weddi, bombe atomique la.
Mbay, kenn weddiwu la de.
Waaw.
Yow fi réew mi toll sax ngay wax waxi bomb.
Cité góor góor gi nañu nañ maa ngi wax militant ñi ndekk kër cité góor góor gi nañ def très attention, parce que bu fekkee ne jéem nañoo autorisé, ñoom nañ gën def communiqué ne manifestation bi ànduñu ci.
Waaw, waxi Mooy ñu dëkk.
Yaa ngi dégg?
Ñu dëkk cité góor góor gi.
Ñii nag man dégg naa ci am na ñoo xam ni dañoo bugg ku leen jàpp pour Tabaski gi ñu échappé ko, waaye duñ leen jàpp, dañ leen di jàpp ba téye leen bañ xam ni jàpp nañ leen, ñu yóbbu leen seen kër.
Ñu bañ a tabaski.
Kuñ jàpp yóbbu la sa kër ne la xarum Tabaski.
Ba pare barricade la.
Xarum Tabaski ak seen militants yi.
Ba pare barricade la.
Xam nga ñu ci bari seen militants yi buñ leen ñaanee xar dañ naan après le kii le 26, le 26 dañoo bugg le 25 ñu dem tir ñu tëj leen. Waaye duñ ko nangu, ñoom ñii ñëpp dinañ leen jàpp yóbbu leen ba ci seen permanence, teg leen fa, vidéo ko, partagé ko ne ñu ngi ci permanence bi.
Nga ne noonu di def.
Ah, liñ bugg xam naa ko.
Lan la bëgg?
Dama ko wax président Macky Sall, ma ne ko gis nga ñii dañoo yeewu.
Waaw.
Fi mu toll nii xam nga temps yëpp seen militants yi xar yi, xam nga parti politique yor ko yombul. Bu Pastef donc moo yomb parce que ñoom ñooy dajaleel waa ji di ko jox, waaye yii moom yow yaay parce que gars yaa ngi wax xar yii Léegi dañ lay woo.
Soble. Gis.
Dëcce soble bi matagul de, dëcce xar mi matagul de, waaye kooku di kii, waaye mais affaire yi gis nga des na de, li mu naan après le 26, le 26, le 26, le léegi le 25 ñu bugg ñu jàpp leen. Buñ leen jàppee yóbbu leen kaso, kenn du leen gis, déedéet.
yóbbu
Buñ leen jàppee, maa ngi wax le ministre de l'intérieur, seen permanence yi lañ leen di yóbbu, photo leen, daal di wax militant yépp ne leen ñu ngi fii.
Delloo leen.
Gars yi bañ a joxe ay xar.
Bañ a joxe xar, dañoo bëgg a laqatu, dañ doon digge rek.
Bañ a tabaski.
Bañ a te bu ñeenoo Tabaski bi gis nga ni mu demee, dañ maa jàpp nii, loolu lañ bugg, waaye loolu munta nekk. Bilaay munta nekk.
Kon loolu yow. yow loolu
Loolu la ñuy
Mbay mi ne da ko daan def.
yow moom Ah waaw.
Buñ ko nettalee.
Ah, yow kay ni nga ko waxee nii.
Eh, ñun ñoo nekk ci nguur gi, loolu nu ma koy def.
Avant ngay nekk ci nguur gi.
Da ngaa mas a sax ci nguur.
Mbay da daan dem màkk.
Li tax demul ren?
Xaa ni mu demee la Makka mënuma faa dëkk. Boo demee ba mu yàgg dangay bay ñi munta dem dem.
Dëgg
Des fois làqatu militant yi tamit.
Laqatu militant.
Tàggoo yoonu Makka.
Maa la wax loolu. Yoonu Makka rek ñaata kii la billet Makka bi kañ boo ko jëndee ay xar boo ko wasaaree.
Lay azim.
Loolu bari.
Mais nag li ma jaaxal mooy ci li nga wax.
Déthié Fall fi mu toll nii yàkkamtiwut lu dul dugg kaso, waaye duñ ko jàppee noonu.
Nan ngay def Déthié?
Gis nga, xoolal. Kii booy Jomaay. Defe na ni mucc na, dañ koy libéré.
Alhamdulilah rabbil
Waay, alhamdulilah waay.
Cheikh Bara.
Cheikh Bara.
Cheikh Bara Ndiaye mii di toog fële pavillon spécial di leen ko lagal ay kii ak naan libération. Dañ koy libéré.
Day joxe xar.
Sonko, Sonko.
Sonko, gis nga barricade bi.
Dañ koy
Doon defe na ni dañuy yëkkati barrière yi mu joxe xar. Moom sax du joxe xar, moom parti am ñoo koy jox xar.
Waaw, Sonko day joxe de.
Ñoom ñoo koy ah, xale yi de moom ba danoo.
Non, maire la léegi.
Waaye dama ne
Non, maire la.
Waaw, moom.
Dama ne képp ku musa joxe xar, dinañ la libéré.
Waaw.
Mais maire la.
Déedéet.
Mais aide tabaski yeeg yooyu, maire la, mooy maire Ziguinchor.
Ma ne meeru Kër Massar bi dinañ ko libéré.
Ah, yow kon.
Ñoom ñëpp, parce que boo leen bayee ni kaso bi day neex ci ñoom.
Dëgg la.
Waaw.
Day neex fi mu ne Diomaye da ngeen koy bàyyi.
Libéré mag ma ne wax naa ko président, nee naa ko président, ñii xam naa liñ bugg, dañoo bugg ku leen jàpp tëj leen ci kaso bi, libéré leen, parce que fi mu toll nii kaso bi gën a métti mooy nga wàcc ñu ne la kër ga dara nekku fa de, militant yëpp taxaw.
Ndeysaan.
Kër ga dara nekku fa, yow lañ yaakaaroon comme affaire bi kii na affaire ba, parce que loolu bu fekkee ne réglé wuñ problème bi, ñoom ñëpp ñu def transhumance.
Ah, léegi daal da ngay di nga leen di libéré. Diomaye Faye da nga koy libéré.
Diomaye Faye bu yeboo, xam nga foofu ca Njaga Ñaaw def fa daan joxe xar foofu yëpp.
Ndeysaan.
Defe na ni mucc na. Temps yi dañoo jot benn message am mu envoyé vocal naan booy affaire bi de ren moom macha Allah, parce que maa ngi pavillon bi nii jàpp sama njaaw, ren moom affaire yi du baax. Man ne ko affaire yi du baax, tey lay baax. Libération dañ ko.
Léegi am Cheikh Bara Ndiaye ngay nekk fa.
Cheikh Bara moom it mi ngi tegalee tànkam. defe ni Libéré, waaw de, xoolal fi mu toll nii mi ngi naan noo xam naa tabaski gi ren moom dana libéré.
Ndax am na ñu bari ñu ko yaakaar.
Ñu tabaski ji force.
Ma ne dana tabaski ji ci.
Day joxe ji xar yi.
Te am na xar moom daan rendi ca buntu ca biir jàkka ja. Yaa ngi fàttaliku ca biir jumaa ja.
Daan rey ca jàkka ja.
Jumaa ji Tuubaa.
Bu yeboon na ko waajala.
Macha Allah.
Danañ ko libéré parce que da ko daan jëndee lu cher.
Waaw.
Te fi mu toll nii xam nga fan yi yëpp tee nañ ko tee li bu ko defee loolu mooy sanction.
Jumaa Tuubaa.
Léegi ñoom buñ bañee nag.
Eh, dañoo ñemee ba fetal gennal, dañ lay teg fetal ne la gennal kaso bi.
Non, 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 Mbaye nag jërëjëf waaye.
Gars yi xaaju guddi la ko génne.
Non Mbaye jërëjëf.
Ma ne ñii ba cagu ndar kam lañ leen di kii ba noppi.
Waaw.
Woo ñaa Woo ñaa mu sinab leen.
Jiital leen.
Ñaaxarañ.
Woo ñaaxarañ na ko sinab leen.
Ah, da ngeen di bañ génne leen ñu dem tëdd feneen hôtel.
Parce que attan nga leen a gën a ñu dem hôtel daal di toog naan ba tey gën a guñ, dañ leen di sinab bu ñuy gën ne leen gën ngeen, yéen a ngi libération.
Non, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Parce que wax dëgg fa xam nga boo seetaanee baaxul.
Mbaye Macha Allah, wallaay dëgg la.
Boo seetaanee baaxul.
Non, nii ngeen jugtee.
Parce que boo seetaanee xar ren seer na.
Soble.
Ñoom ñu ngi toog defee ne jàpp nañ ci njëm xar ren seer na, te bu balaa muy ñëw Amadou Ba dina jënd xar yu ndaw yépp ñu 60 000 yépp, 1 million yi dongo fii des.
Ah, day jënd lépp.
Amadou Ba préparé na jënd xaru 60 000 yépp.
Bàyyi leen un million.
Stocké ko, da koy stocké.
Déccee.
Bu ko defee kii bi wéyal militant yi sant leen Yàlla. Ay xaru 1 million ngeen di am, ay 600 000.
Ay Mbaye, loolu métti na de.
Bu xar yooyu yëpp jógee.
Jërëjëf. Ndax yow li nga am nii am.
Amadou Ba parcelle fi mu toll nii wut nañ kii boo xam ni day jënd xar rek di stocké.
60 000 yi.
Pour bu libérer gars yi. Basiru bu génnee war a dajale li mu ko ndaane woon yëpp dina ko yónni dootul financé parti.
Waa Njega Ñaaw
Allahu akbar, kon waa Ñaga Ñaaw na ngeen xaar Bassirou Diomaye
Xar yu mag.
Li ñu waroon demee élection ñu jëndee xar.
li ñu war a def budget bi laa bëgg ñu demee ko.
Merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye. Am na solo.
Maa conseillé Macky.
Ah.
Maa xelal Macky.
Yow li nga ko xelal bi pa
Parce que dafa indi missile sol air, ma ne ko boo leen doolee
Bii xel moom
baax na trop sax.
sol air feexal leen.
Macha Allah.
Sol air bi baaxul.
Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Tabaski rek bàyyi leen ak tabaski bi.
Si doy na waar.
Tabaski. Ay tabaski bi.
Moo tax sànq ma ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ.
Bu baxee xeeñ.
Nii ngeen ko commencé.
Gaa yaa ngi gën.
Merci.
Ñi demoon ba defee ni rëcc nañ. Papa Ndiaye ngi xar war na ko.
Di leen génn. Ah.
Président jëndeegul xar comme ni mu ko daan defee.
Papa Ndiaye ngi nii mook Serigne Saliou. Serigne Saliou dem gis naa ko muy def vidéo daa découragé.
Ndax boobu daa bëggoon a xaar. Jërëjëf.
Naan maa ngi leen di gërëm te defe woon na ni SAP la.
Ndiaye.
Dafa ñëw rek jabar ji ne ko jëndil xar.
Jërëjëf Ndiaye. Jërëjëf. Allez, jërëjëf, mu ne jërëjëf moom, jërëjëf Ndiaye. Mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Mbaye Ndiaye, nekkoon suñu invité.